D'enquête parlementaire daal di jàll ndiki démb, ndiki tey nag war nañoo tàmbali li nga xam ne rek moom mooy liggéey bi jëm ca loolu li. Ñoom nag ñu daal di ci am appui benn député Benn Bokk Yaakaar, Wallu ak ñenn ci Taxawu Sénégal ñoo xam ne daal dinañu jàppale leen ngir ñu daal di matal voix yi nga xam ne rek, wala ngir ñu daal di ëppale voix jëm ci taxawal boobu les commission d'enquête. Mu nekk nag benn mbir moo xam ne rek mën na indi ab tension ci foofu noonu ci Assemblée nationale. La ko waral nag mooy xalaat yi nga xam ne daal dinay wuute, alliance bu yees bi nga xam ne nemmeeku waat nañ ko à nouveau ci PDS ak Taxawu Sénégal.
L'intercoalition.
L'intercoalition mën nañ ko waxee li ni mel, wala coalition boo xam ne nemmeeku waat nañ ko ci diggante Taxawu Sénégal, excusez-moi, PDS ak Benno Bokk Yaakaar. Gisaat nañ ko. Yeesaat na.
Bougane. Bougane de maa ngi koy xaar.
Samedi.
Sama waay.
Démb Bougane ñi ko seeti bëri na.
Démb gis naa ko. Mu daal di teg ñi ko seeti ak yooyu. Ma ne ko sa waay, sa sëriñ bu baax ba la mu waxoon, sa bàyyi sëriñ bu baax ba, sëñ ba ak soxna loo bàyyam, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ne woon na gor gor la ba mu waxagut. Boo xasee bay wax nag, noppi ngaa doon gor, li fi rek nga jëfe la nga wax. Da ngaa toog télévision Walfadjri, ñëpp di la seetaan. Ñu laaj la ne la tey bu doon Diomaye dafa génn naa nga ne loolu jarut wax, man kiy incarné l'anti-système Laay teg.
L'anti-système.
Kon gis naa fa Babacar Ngom, bokkul woon F24. Gis naa fa it Pape Djibril Fall layam layam. Waaye li nga waxoon, remplir ko. Boo bëggee foo ne fa la jant bay fenke, mu doon dëgg, dimbaleel sa bopp bay joxañ penku, Jomaay penku. Li ñu doon wax sànq nag, lenn laa ko bëggoon a lu ma fàtte woon a wax. Dafa am benn motion préjudicielle bu Guy Marius soulevé démb. Ku mel ni Moussa Diakhaté naan di ko jàppe lu ñàkk fayda, te moom moo ñàkk fulla, naan bokk na ci loolu ak lu kii ñàkk fayda mooy ñu woote ci lii ngay woote ci lee. Kii dafa am lu toftaloo lu ñu teg. Wala boog yow Moussa Diakhaté, yow da ngaa tux lu bonam lu toll ni ay militaire depuis 2011, xaw ma 1991 janvier la woon yaakaar naa, ñu faatu ci nañu faatoo, ñi ne woon jox nañu seen njaboot nangam ba Guy Marius boole woon loolu ak yeneen soxlay sénégalais yi. ASP yi war a kii ñu tegoon ko, lijjantiwuñ ko ba ñëw kenn ci ñi nga xam ne ñoom la ñu recalé. Te li muy jooytu naan ci lañ ko recalé, jootewul daray ger. Problème bi mooy yaa indi say mbir, ci loolu la ñu sukkandikoo recalé la, te loolu kenn séentuwu ko woon. Yow bu buggaan newul dañoo ger ngir recalé ma sax, buñ ko waxoon mu yanu maanaa, wala Ousmane Sonko, ñu ñëpp kenn wax ko, mel na Karim Wade ko ci wax, nga ñëw taxaw ne li Guy Marius wax amut fula, yaa gën a ñàkk fayda ñëpp. Ni borom kër bu ñuy dab di ñant. Dëgg la, sant Jaxate rek doy nag ñàkk fayda, waaye wax dëgg Yàlla boole ci waye di nag moom leneen la. Génnal ci nga nekk, kenn xàmmeetu la, yegg siwul dëggul, lii day jeex te bientôt day jeex, nga waye di waat delluwaat te ña nga xam ne kenn du la mën a xool. Wàññil sa gàllaaj ñu jam la.
Voilà, mi ngi noonu nag. Merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag lañ lii lañ leen indiloon ngir waxtaan ak yéen ci actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës, rawatina ci commission d'enquête bi, libération Bassirou Diomaye Faye bi ñu daal di gàntal, ak stratégie yi nga xam ni sans doute Pastef dina ko daal di teg ngir wéyal campagne yi sans seen leader nekk ci, sans seen candidat nekk ci biti. Waaye nag lépp rek waxtaan nañ ko, ku nekk rek daal di nga fi joxe li nga xam ne moom mooy sa xalaat jëm ca boobile mbir ci commentaire aussi ñu ngi.